Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci dëggal ko lislaam, maamam Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim mu mat le lépp dañu ànd ak moom. Di teg nuyu groupe bi ci loxol sëriñ maam sëriñ Sambo, mu jàllale ñu ko ci mboolem ñu nekk ci groupe bi yëpp rek. Kon ñu ñëw ak yéen ci sunu bindu tey ci téere bi nga xam ne day jàngale jaar jaari mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te mag mu nekk rek da koy jël def si moom ab tënk bu gàtt rek, muy téere bu am solo, ñu di ko fàttalante ak yéen ci ndigalal kilifa gi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu. Kon ñu ñëw ak yéen si bind bi incha allah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi ila billah. Li ab tënk la bu gàtt ci dundub jàmbaar sëñ maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke. Maam Cerno nag mi ngi gane àddina yoor yoorub alxames di 15 ci weeru gàmm ci atum 1862 ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Booba daa fekk waajuram di waaj bay bëgg a dem, moo tax ñu tuddee ko Njaaba Kunda. Waajuram wu góor mi ngi tudd sëñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Isa moom Njaga Isa. Sëñ Maam Cerno nag am na ñett ñum bokkal ndey ak baay, muy sëriñ Moodu Faati ak soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faat Binta Mbàkke. Njàngum alxuraanam mi ngi dale alxuraan ci ku ñuy wax sëriñ Ñang. Gannaaw ba la ko baayam booleeg Seexul Xadim, moo ko jàngal ba mu mokkal mokkal ko rafet, mu tàmbalil ko xam-xam, jàngalal ko boppam fiq ak tawhid. Gannaaw ba mu boole ko Xaadima Jaxate Kala, mu jàngal ko nahu ak aroot. Gannaaw ba mu boole ko sëriñ Moor Biraama Jaxate, fala jànge muxtasaru Seexul Xalil. Ba muy dem ci sëriñ Moor Biraama ci la taalif bayit yi. Kon ba muy dem ci sëriñ Moor Biraama Jaxate ci la taalif bayit yi. Ala sayxi haasal waxti sayidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mislihi. Mu ne maa ngi nuyu sëriñub jamono ji tey sangub ak maasam, nuyu bu ñàkk moroom. Salaamun kama miskin wa wardin wa xanbarin ala sayxi Ibrahima misbaahi ahlihi. Man maa ngi nuyu sëriñ Ibrahima mi nga xam ne mooy làmpub seen waa kër, nuyu bu mel ni laj ko lañu misk ak ward ak xanbar. Nafal jaxla xan haasil araadi jamiha kama tantafi bil badri sulmatu laylihi. Mu ne moom de dàq na réer ci mboolem tund wi, ndi nga xamee ne noonu la lëndam di dàqoo su weer fenqee. Fa kam jaahilin qad saara fahlan mubajjalan wa kam min xamilin faaxa fadlan bi faylihi. Mu ne bari na ab jaahil boo xam ne ci moom la doone ab boroom xam-xam buñ màggal, baraana it ko ku giim ci moom la doone boroom ngëneel. Waaw, baraana it ku giim ci moom la doone boroom ngëneel. Ala ayyuhal maqsuudu min kulli mawtinin wa yaaman yasirul xumru bahran li saydi. Mu ne ko yow mi nga xam ne dañ koy dikkal jóge fu ne, yow ki nga xam ne dof bu ñëw ci yow day mujj doon géeju xam-xam ngir sa xam-xam bu bari. Ataaka xaribun min biladin bahidatin fala taxfulan xansal xaribi li jahli. Mu ne ko ab doxandeem dikkal na la jóge ci réew yu sori, kon nag yàlla na kon nag bul ko sàggane ngir ak réeram. Wa kun li aban baran rahiman wa nasihan fa abqaaka rabbul arsi awi jaslihi. Mu ne ko doonal ci man baay bu baax bu yërëme tey laa biir, yàlla na la fi yàlla yàggal nga làq ay mayam. Sëñ Mor Baraama tontu ko bayit wii: wallahi law kuntu salat min xudoo dëkkumoo ila mamatiya ma niltu bi maqsudi. Maa ngi waat ci yàlla ne bu ma pesoon ca lex bii ba keroog may faatu duma am mukk li ma bëgg.
Ak tarbiyaam nag moom sëriñ Maam Cerno, sëriñ bi moo ko tarbiyal boppam mboolem xeeti tarbiya yëpp yëpp ba mujj mel na mu bëgg, mu gërëm ko ngërëm lu sell loo xam ne lii moo koy firndeel. Waaw, lii moo koy firndeel muy leetar bi. Bismillahi rahmaani rahim. Mata taqo aynuka ala hasil urufi fa tayaqana bi anna kaati baharatin radin an kridan la soxta bahru abadan wa bi annahu taalibun min Allahi wa taala laka ma yaxiduka fihi jami amsalika fa tib nafsan wa xayra aynan wala tasuku fi kawni asa min rabbika ilayka bi wasitati wallahu ala ma naqul wakilun. Sëriñ Tuubaa lim bind ci leetar bi gannaaw bi mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, dane ko saa bu sa bët tegee ci araf yi na nga wóolu ne ki ko bind te mooy moom Sëriñ Tuubaa gërëm na la ngërëm loo xam ne ak sàññi ak mere dootul ci topp mukk mukk mukk, te mi ngi lay sàkkul fa Yàlla loo xam ne mboolem say kem daneen la ci ñee. Kon na sa xel dal, na nga am xel mu dal ak xol bu sedd, te bul sikk ne lii kat fa Yàlla la bàyyi ko, daa jaar ci moom rek, moom ak waasita la, waaye lii fa Yàlla la bàyyi ko mooy lim wax nii, te li may wax de Yàlla rek laa koy seereel. Mu doonoon koo xam ne sëriñ bi moo ko digaloon muy jàngale ak di tarbiya. Mi ngi naa ko naa day tukal yow ma bi Ibrahimu alim fatan yan foo tafimu. Waaw, yow Ibrahima, maa ngi lay wax ne na nga xamal, na nga jàngal képp koo xam ne bu xamee xam-xam ba dana ko jëriñ, maanaam dana amu dégg, kookee nanga ko xamal. Ñu bari ci njabootuk sëriñ bi ak magi taalibe yi jot nañoo jàngee ci moom dara, ku ci mel ni sëriñ Masamba Diop ak sëriñ Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak Sëriñ Abdoulaye Borom Dër bi ak sëriñ ma Roqe Bousso ak sëriñ Maxtaar Bintulo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Mamadou Fadal daan na wax ne sunu baay Cerno dañoo jàngal ba ñu ne ar, mu yar ñu ba ñu ne nër. Ci atum 1912 la ko sëriñ bi bind ab bataaxal digal ko mu sanc Daarul Muxti. Nii la bindee leetar ba: bismillahi rahmaani rahim, bahdal basmalati wa ma yaliqu min attaxiyaati nubasirat, faqad usina lak fi binaay tilka daari wa fil afri wa ismuha Daarul Muxti. Kon tur Daarul Muxti wi Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko. Waaw, daa mel ni nag jamono ji moom nit ñi dañuy yàq tur yi, ñu si bari naan daaru musti, daaru musti, te Daarul Muxti la. Kon sëñ bi moo ko digal mu sanc dëkk boobee di Daarul Muxti, jox ko tur wi. Waaw, aleykum salaamun yubasirukum haysu kuntum. Bim jotee ndigal nag la bàyyee ko Mbàkke Kajoor, dem fanaani Daarul Muxti guddig dibéer di 8 fan ci rakkaati gàmmu. Ba mu noppee ci la gor la ko wër 40 kilomètre carré, sancal fa ak njabootam, ñu def ay daara di fa jàngale ak di fa yare. Bokk na ci Daarul Manaan ak Cinkooli ak Njole ak Barakan ak Caatmi ak Daaru Koso ak Madina ak Namaare ak Saam Yabal ak Sarsara ak Garaceel ak Daaru Rahman. Mu doon ko sëriñ bi doyloo ba bu muy dem ci géej gi sax moom la dénkoon njaboot gépp ak taalibe yépp. Bokk na ci ay xikamam, daana wax naan dee leen yittewoo luy dundal seenub xol te mooy santaane yi, te bañ di yittewoo seen dundub lekk ndax Yàlla warlu na ko. Daana waxit naan nit ñi niñ ragalee ak ñàkk, buñ ko ragalee woon Yàlla duñ jeexal dara. Waaye daan na waxit naan doomi soxna làmb jum wàlli judul ju diine ak xam-xam su demee du doon mbër ma. Am na ñu masa toog ci moom di waxtaane ak taalu bi, am ku ne ak taalu bi mooy lu la sab sëriñ digal nga def ko. Bam ko déggee mer ba kenam nga soppeeku, mu ne leen déedéet, loolu dong du taalube. Ak taalube mooy lu la sab sëriñ digal nga dëppale ko alxuraan ak sunna, suñ dëppooyee nga jëf, suñ dëppool jëlal la yonte bi waxoon teg ci sa kenam, te mooy deful topp mbindeef ci mooy Yàlla. Waa daana waxit naan am na lu dox sama digganteeg Sëriñ Tuuba ci ay mbóot loo xam ne su ma ko waxoon nit ñi dana am ci alali àddina lu kenn amul, waaye àdduna amul solo te day jeex, àllaaxira moo ëpp solo. Ak wàcc liggéeyam nag moom sëriñ Maam Cerno bésub alxames di 10 fan ci weeru saxbaan ci la ko tawat daaneel, Wàcc liggéey yoor yoorub alxames ci 11 waxtu di 27 fan ci weeru saxbaan, weeru baraxlu, ci atum 1362 ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, tolloog 1943 ci atum tubaab. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah salatan daimatan bi dawaan mulkillah.